Nee naa leen, su fekkee ñun ñooy association malfaiteur, yàlla na malfaiteur yi bëri ci réew mi. Waaw, su fekkee ñun ñii ñooy malfaiteur yi, waaye réew mi yëpp yal nañ di malfaiteur. Ndax malfaiteur boo xam ne mosoo jam nit pusa, waxuma laa xotti lay set, waxuma laa jam paaka, waxuma laa sàcc alalam guddi, waxuma laa leneen ak leneen ak leneen. Bu malfaiteur yi yëpp meloon nii day, yéen police ngeen dem noppalu ji. Alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla wallahi. Waaye nag lii du fi gan. 1905, yéen a ngi fàttaliku de, mag ñu bari fii lañ leen génne réew mi, taal seeni daara. Waaw, daara yi Pire ku ko taal? Ñoom. Daara yi nekkoon fii ci Saalum bari fi lool, ku lim juum. Ku leen taal? Ñoom. Ku rey Cheikh Omarul Fuutiyu rahimahullahu tabaraka wa taala? Ñoom. Ku fi bundu xataaloon Maodo Malick Sy rahimahullahu tabaraka wa taala? Ñoom. Ku fi bundu xataaloon maam Abdoulaye Niass ba mu tax koo dem Gàmbi? Ñoom. Ku fi bundu xataaloon Cheikh Ahmad Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala, yóbbu ko Gabon? Ñoom. Ku ko yóbbuwaat Sarsara? Ñoom. Ñoo fi la fi nekkoon na fi nekk ba tey. Allahu akbar. La fi nekkoon na fi nekk rek, du fi gan. Dara jógu fi nag, dara du fi bees. Diina ji, suñ borom nee na ku jóg pour jéem koo sigil, danaa la nattu. Moo tax yéen ñëpp pare leen pour dékku nattu bi. Man day dama ne su ma faatu woon ca kaso ba, dama naan alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax lan? Dama gestu gis Sénégal yépp jàppale dëgg, sama xel dal, ma ne lii mënuñ ci dara. Waaye nag alhamdulillah.